Ousmane laa àndal démb. Ousmane laa àndal
Yaa ngi ci cadre yi.
Noo xam ne ci cadre Pastef fi laa bokk.
Ah ok, yaa ngi Moncap.
Maanaam ñun daf ci am ay cadre yoo xam ne Ñun ñooy cadre yooyu nga xam ne ñun kenn yónni wuñu, ñooy demal suñu bopp.
Yow ak ñoom Fadilou Keita ak ñooñu. Dëgg la.
Ñun ñooy dem ak suñu initiative bopp. Parce que gis nañu liggéey bu rafet bi président bi di liggéey. Parce que gis nañu liggéey bi rafet bi premier ministre bi liggéey. Keroog bi mu njëkkee ñëw télévision Futurs Médias en 2017, damaa toogoon toogaayu avocat. Maanaam Bamba Cissé ña mu àndaloon xeex bañ ko doon xeexal. Maa njëkk a xeexal Ousmane Sonko biir télévision Futurs Médias.
Binta Diallo foofu la.
Babacar Fall bu waxee jaar gauche, ma wax jaar droite. Assumé naa samay responsabilité. Président bi laa àndal tey, moom laa àndal démb, ëllëg sax moom laay àndal, parce que 2050 bi ak yéen.
Collection Pastef baa ngi génn.
Of course, au mois de décembre ça viendra.
Horizon 2000.
Et tu verras horizon 2050 boobu day ànd ak collection Nomade Blue, collection Pastef. Incha Allah. Incha Allah.
Mais Ousmane Sonko, yow loo gis ci moom?
Waa yow, ku Yàlla tànn, mu dem ba Yàlla may ko pouvoiruk mu ne dem leen ci woteel diw ndax diw mooy diw, maay moom. Kan ci histoire politique gu àddina laa waxuma bu Sénégal. Est-ce que loolu mus na am? Est-ce que Senghor mus na ne Abdoy man maay Abdou? Woteel bu ngeen voteelee Abdou, mel na ni man ngeen voteel.
Macky sax waxut ne maay Amadou.
Waaye luy loolu.
Macky waxut loolu.
Donc loolu musul am. Yàlla teg wane loolu ci ay misaal. Ousmane toog fa mu toog. Ngeen xool Diomaye mu am 42 ans. Mu ne Sénégalais yi jóg leen, dem leen ci diw ndax mooy man, maay moom. Ba tey ngeen continuer di laam-laam.
Di laam-laam.
Da ngeen di posé wu, da ngeen di am ay doute ba léegi.
Bàyyi Diomaye ci yar gi.
Waaw, mais boo ko séenee, boo ko bëggee saaga sax da nga naan pat. Ndax dafa yaru.
Maa la wax.
Moom boo ko séenee, mbaa yëg nga ni classe oustaz Modou Fall gi Diomaye rek la ñu bëgg.
Dëgg la.
Loolu mun naa koo waat.
Diomaye il est bëggable de.
Damay wax di reetaan, di ambiance ak di fo nii, mais mun naa la waatal ni Diomaye rek la bëgg.
Dëgg la.
Te Diomaye nag boo ko xoolee rek da nga koy bëgg. Soo ko xoolee rek da nga koy respecté. Charisme ak yar. Charisme ak yar dafa important ci njiit. Ba pare président xale nag.
Ak dal.
Waaw, charisme yi ci charisme, yar bi, yar boo yaroo rek da ngay am dal.
Mais yéen seen parti bi yéenay góorgóorlu 305 ngeen yóbbu ko prix gerte gi.
Waaw, mais njàmbaarte dafa weesu loolu.
Xanaa yéen waa Moncap yéen a xalaat loolu.
Yéen da ngeen mës a dund loolu ak ñi fi nekkoon?
Déedéet, mosuñ ko dund.
Am na yeneen yu ñuy wàññi.
Ah, yéen a ngi wàññi yeneen.
ñoom Sobleek ñoom mburoog ñoom gerteek ñoom luyaas yëpp dina wàññeeku incha Allah.
Yëg nga ne Diomaye dafa jël 10 set setal yi muy def premier samedi du mois, dafa jël 10 jàmbaar yoo xamante ne ñoo gën a lii ci set setal ba suba la leen di yóbbu pale décorer leen.
Bàyyi nga ni Diomaye dina décorer waat ñeneen ñu mel ni man ci entreprendre te xaaruñu ko.
Ah bon?
Dina décorer ñeneen, maanaam kuy gis lu baax la di ci ànd ak ña ca ne. Donc bu demee bay ñii nekkoon ci set setal bi mu leen di recevoir, dina recevoir at ñeneen.
Yëg nga ne Caaroy 44 80 ans, Diomaye premier décembre da koy célébrer.
Waaye lu tax du ma yëg loolu?
Ah waaye yéen waa Moncap.
Parce que loolu mooy wareefam. C'est le président de la République du Sénégal. Donc xeetu commémoration yooyu, c'est gëm dëkk tubaab bi, ñoom waa France dañu koy célébrer, waxutuma la ak président wu Sénégal. On se rappelle de Thiaroye, il y a eu les tirailleurs sénégalais. Yu Mali sax sénégalais lañ leen tuddee. Donc président sénégalais bi faaw mu célébrer ko. C'est son devoir le plus.
Seen parti bi yéen a bëri maanaa nag.
Waaw, sant Yàlla, Yàllaa ñu ko may.
Dëgg la.
Yàllaa ñu ko may.
Seen parti bi
Et puis maa ngi gërëm sama mbokk patriote yëpp. Voilà, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp.